Diafar Santo, 2138 habitants, situé dans la commune de Bémé, dans le département de Sédhiou. Ce village vient de bénéficier de la construction d'une case de santé à hauteur de 22 millions de francs CFA. L'œuvre, un Martiniquais.
J'ai vu en 94 ce qui s'est passé avec une femme enceinte sur une charrette. Elle a dû faire 56 km entre Diafar Santo et Sédhiou pour pouvoir accoucher sur une charrette. Depuis ce jour-là, ça m'a fait tellement mal au cœur. Je dis, il faudrait que je fasse quelque chose pour que cette population puisse avoir, même les environnants, c'est pas Diafar seulement, mais la population environnante puisse avoir quelque chose de concret pour pouvoir au moins sauver des vies et sauver nos frères et sœurs.
Une case de santé
Mu ko baat bi dafay wàcc. Boo téyee antenne bi rek baat bi yëkkatiku, waaye boo bàyyee antenne bi baat bi wàccaat. Am na batterie ba la mu soxla amul fenn bu lu ci suuf si, te suuf si yow doomu adama suuf si nga. Am na lu ñu tuddee oxyde silicone, ci suuf si la nekk. Rajo bi soxla na ko te amu ko, yow nga téye antenne bi mu daal di ko am, mu daal di yokk. Boo ko bàyyee mu wàññeeku waat. Doomi aadama kullukum min aadama wa aadama min turabin. Ah, kon ci minha xalaqnaakum, ci suuf si lañ leen bindee woon, ca maam ak ca baay aadama ak yaay Hawa. Wa fiiha nu'iidukum, da ngeen dee bàyyi fi kër yi, bàyyi fi oto yi, mbubb yeeg dàll yi, banque bi lépp da ngeen ko fi bàyyi. Wa fiiha nu'iidukum, ñu gasaat ba mu xóot dugal leen ci suuf si, tegal la ay doj ci sa dënn balaa ngay xaawee ko di dëpp, tegal la ay xeer ci sa ndigg balaa ngay xaawee ko di jaaxaan, yëkkati sa bopp defal la ay xeer mooy sa njeganaay, tekki sa tànk, tekki sa loxo, oyofal sa càngaay, di la sotti suuf ba nga ne taruus, kenn dootu la gisati. Man mii di wax ak yéen mooy sama mujjuwaay, yéen ñii di ma déglu foofu mooy seen mujjuwaay. Loo foor Seydina Muhammad moo la gën a foor, te ca la jaaroon, kenn du ci mucc rek. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali ikram. Wa minha, ci benn suuf si nuxrijukum lañ leen di génnee, taaratan uxra, beneen yoon mooy pencab Yàlla ngeen dem layoog moom. Bu keroogee booy ñëw solo dàll, solo tubéy, du silib, du maillot de bain, du caleçon, du culotte, du caaya, du zimbang, du njata, du sër, du pendal, du mbubb, du camisole, du seetma, du desu, du musóor, du tengaade, du njolaay. Da ngay ne wëndëng sa ndeeg sa baay niñ la juree woon. Yal na Yàlla sutural ñu keroog yaa rabbi. Kon mbir maa ngi noonu la, aaya baa ngoog. Aaya bi damay gis ay nit bu ñuy suul nit na nga gis ñu jël ay xeer di ko ci jàng, di ko sànni ci bàmmeel bi. Loolu yaradiku la, kenn warul sànni ci bàmmeel. Boo ko jegeñee defal xaccal suuf nga ne minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Waaye jël ay xeer di ko sànni ci bàmmeel, loolu ñàkk teggi na, loolu baaxul de. Bàyyi leen ko, bu leen ko def. Ñaanal leen ko rek Yàlla. Ah, du léegi nañ ko ñaanal Yàlla. Bàmmeel yi xóotaayam bu ëpp de, bu jéggi dayo baaxul de, na digg doomu rek. Nañ ko jal tamit. Ndox miñ cay sotti du dara, Bilaal moo ko defoon ba Seydina Muhammad faatoo, ay mbokkam ñoo ko sang, ñoo gas, ñoo ko jullee. Moom saxaaba yëpp ñoo ko bokk jullee, moom amuloon eliman, ku ñëw jullee, ku ñëw jullee. Lii moo tax yonent bi faatu na altine ci njël, ba guddi àllarba lañ ko soo ko denc, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waaye nit ki bu dee bu ngànt amul nañ ko suul rek. Buñ ko suulul fekk benn ngànt amul, malayka yërmande dañ koy gedd. Malayka yërmande ku mu gedd foo jëm? Ah, bu nit faatoo daal te amuñ benn ngànt, nañ ko teel a suul rek. Ay mbokkam nañ ko gën a jegeñ. Bilaal nag ba mu demee ba amul nu mu jegeñee yonent bi, mu feesal satalam daal di ko sotti ci ko bàmmeel yonent bi. Ñu ne ko lii nag, ah, mu ne comme yonent bi fi ma tolloog moom aw ma koo jegeñ, ma sotti ndox mi ni ndox mi seddee, Yàlla na léppam seddee noonu la. Li mooy lii mooy loolu de. Ba léegi nit ñaa ngi koy def, xamuñu lan la. Bu dee ci gànnaar la nag, ñoom ñu ngi koy def ngir seen suuf dafa doon saleñ, ngelaw daf koy yóbbu, te boo ci sottee ndox dafay mel ni dàkkaande, dafay jàppante bàmmeel ba bañ ngelaw li ëpp yóbbu ko. Kon lii dong la. Kon yal na Yàlla dimbaleñ yaa rabbi. Wala xat ci dëgg-dëgg day araynaahu, won nañu Muusa, won nañu Firawna aayaatinaa, suñu aaya yi, kullaha, lépp. Waaye fa kazaba, mu fenloo, wa abaa, mu lànk rek. Xaala ci la waxe moom Firawna, aji itanaa, ndax dag ñu dikkee yow Muusa, li tuxrijanaa, ngir nga génnee ñu, min ardinaa, suñu suuf si, bi sihrika, sa njaber. Yaa Muusa, ñoom dañoo foogoon Muusa dafay njaber.
Ndax ñoom ay njabarkat lañu woon, dañ doon jël nen daal di génne ndox ma ca biir, dugal ci ay melentaan xorondom, daal di ko tëjaat. Bu ñu tegee nen googale, melentaan yaa ngi ci biir bugg a dox, te nen dafa tàcc, nen nga du mën a taxaw, muy bërëngu. Ñu ne gis nga nen bi maa ngi bërëngu, fekk ay melentaan ñoo nekk ci biir. Wala ñu jël lu ñu tuddee mercure, arab di ko tuddee zibaq. Xam nga mercure bu tàngooree moom dafay yëkkatiku, bu seddee dafay wàcc. Ñu jël ko dugal ko ci ay gamb, bu tàngee rek nga gis mu daal di tàmbalee fudd, seen gamb yi di yëngu, nga foog ne kii gamb yee yëngu, ndeke mercure lañ def ci biir. Ñu foog ne Moussa tamit tappale yi lay def. Moo tax ñu ne ko yow Moussa, bu fekkee da ngay andi ay xërëm, daañ la andil xërëm yu ëpp sa xërëm yi. Ah, fala naatiya naka dinañ la dikkee bi sihirin ci njabar misli gu mel ni lii. Fajal na nga def bay na naa suñu diggante wa bay naka ak sa diggante maw idan aw dig laa nuxlifu duñ ko wuute nax na ñun wala ante déet yow makaanan muy bërëb boo xam ne suwaa ñëpp a cay bokk yem de, kenn du fàddu, ñëppay teew. Moussa ne leen bàyyi leen ba seen bésu feet, seen bésu feet ba nga xam ne góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu nekk ci dëkk taax yi ak ñu nekk ci kaw ga, ñëpp dañ koy teewee. Bu ko ragee na ngeen def li ngeen di def. Ah, bi loolu amee, xaala ci la Moussa waxee maw idukum seen dig ba dey yow moom mooy keroog bés bi nga xam ne zinati mooy keroog seen bésu taar ba, waan yu shara ba pëngeef ba dajaloo annaasu nit ña duxan ci jamono yoor yoor. Ba loolu amee na Firawna ci la dajalee mboolem ñengokat yi, mboolem luxuskat yi la leen dajalee. Fata walla mu ne waxeet Firawna moom Firawna fa jamaa mu dajale kaydaw ay pexeem, su maata topp mu dikk. Xaala ci la waxee lahum ñeel leen Muusa, aa waylakum toskore ñeel na leen, laa taftaru bu leen sos, bu leen duur, bu leen kàcc ala laa ci Yàlla kasiban ay fen. Bu ko defee fa yusxitakum dana leen raatale, dana leen moñoxe bi azabin ci mbugal. Waxat ci dëgg-dëgg xaaba perte na, xaaba sooy na man koo xam ne iftara dafay sos, dafay duur, dafay kàcc ci Yàlla. Ba ñu dikkee nag fatanaaza'u la ñu xaccante amrum seen mbir baynoom seen diggante. Wa asaru ñu ngay yël an najwa déeyante, ñu ngay déeyante. Waaw Moussa ndax ànd nag mbooloo? Ñu ne ko dee Moussa ak magam dong ñoo ànd te mooy Haruna. Ñoom ñu ngi andi ay wëliis yu fees ak ay pettaaw, ay yat yoo xam ne ñu ngi ca takk, waaw ñu ngi ca takk ay fas, ay teepooy. Du xam ngeen teepooy? Ah, mooy mbaxana boo mel ni mbaxana njulli, ñu def ci kawaru xar ci digg bi, daal di taf benn seetu bu ron ci ndeyjoor, benn seetu bu ron ci càmmoñ. Du ngeen di gis mbër yi di ko def? Mooy teepooy. Jël ay jàjjiri, jàjjiri mooy yooyu ñuy takk seen tànk yi, yore ay sengoor, daal di andi ay laar, andi ay pelem sex yàbbi. Xam ngeen pelem sex yàbbi? Ah, mooy dañuy jël ay bant, ay galan yu tuuti yu mel nii, daal di ko takkee ay poqe. Ah, néew na tey nga gis koo xam ne jëlul bu dijj def ci ndiggam wala ci baatam, néew na. Lépp ñu ànde ko yulli seeni saak. Bañ ko yullee ñu ngay yéegante, ñu ngay yéegante. Boo ko gisee da ngeen ne daal lii tey jii Moussa du taxaw ci kanamu lii. Ba ko Moussa xoolee ba xool ko, Yàlla ne ko yow Moussa bul tiit. Xaalu caluñ ne inna haza naka ñaar ñi te mooy Moussa ak Haruna la saahiraani ñaari waaye njabar lañu, yuridaani dañoo namm ñoom ñaar an yuxrijaakum ñu génnee leen min ardikum seen suuf si bi sihrima seen njabar ñoom ñaar. Wa yazhaba ñu demee ñoom ñaar bi tariqatikum seen yoon almusla bi nga xam ne moo gën a tànnu, almusla bi nga xam ne moo gën a yemb, almusla bi nga xam ne misaalam moo gën a kawe ci mboolem misaal yi. Fa ajmi'u na ngeen dajale kaydakum seen pexe ya, summa tu topp ngeen dikk safan ngeen def ay sappe sappe. Borom béjjën yaa ngi sappe nii, borom petaaw yaa ngi sappe nii, borom pelem sex yàbbi nii, borom sengor yi nii, borom lañu andi keroog bari na lool. Waxat dëgg-dëgg aflaha waaw mucc na al yawma bésu tey gi man koo xam ne itala moo jël ngañaay bi, itala koo xam ne moo sut tey, istaala koo xam ne moom moo jël victoire tey. Ku jël victoire bi tey yaay jël honneur bi, yaay jël gloire bi, yaay tiim tey. Xaalu ca la ñu waxe yaa Muusa, e yow Muusa, imma benn an tulqiya nga njëkk a sànni, wa imma wala boog benn an na ku nañu nekk ak wala njël benn man koo xam ne alqa mooy sànni yatam, mooy sànni ay mbiram, mooy na yalax.
Xaala ci la Muusa waxee ne bal li fi nekk alqaw sànni leen. Ba ñu sànne fa iza ci saasi, fa iza amtit hibaaluhum, seen buum ya, wa isihum ak seen yat ya, boo ko xoolee yu xayalu dafay janeer, dafay janeer ilayhi jëm ca moom min sihrihim, seen njabar gu jégg dayoo ga, annaha naka seen béjjén yooyu tasaa dafay dox. Ba Muusa gisee loolu fa aw jaza ci la ne yëmm, fa aw jaza ci la ne sëmm, sëggal boppam mu daal di yer gent. Fa aw jaza ci la yer gente mooy baati olof bi. Fa aw jaza ci la ne sëmm fii nafsi ci jëmmam ji, xiifatan ngir ga ragal Muusa. Loolu am na. Xul naa ci la nañ laa taxaf bul ragal, innaka naka yow day antal ala, tey day yaay dàq, yaay jël ndam bi, yaay sut, yaay kawe. Ah wa alqi sànnil yow Muusa maa la nga xam ne fii yaminika mi ngi sa ndeyjoor, talqaf dana fërëx fërëxi, dana fërëx, talqaf dana waraax. Ah maa sana u lépp lu ñu def dana ko def benn tibb. Innama déet sana u ñuy jëf lu dul kaydu saahirin, waaw pexem ñengokat. Innama nag xarafu xasru la, lañ koy teqantale ca tor lay nekk, xel a koy dikkee. Kon da nga ne innama sana u déet seen jëf joojale, déet la ñu jëf, déet la ñu defar lu dul kaydu saahirin, pexem njaber la dong yem ci. Wala yuflihu du mucc nag as-saahiru njaberkat haysu ata fu mu fi teewee rek. Ah ba Muusa sànne yatam ba, yat baa ngi lekk seen petaaw ya, mi ngay wonnu seen yat ya, mi ngay wonnu seen buum ya, ah seen kii yooyu la, ah seen pas ya lépp wonn na ko ba mu jeex tàkk. Ah ba loolu amee, ki nga xam ne mooy seen kilifa ci njaber moom dafa gumba woon, mu daal di ne xale bi mu àndal ki koy ommat, mu ne ko lu xew? Mu ne ko hee góor gi, la ñu andi woon yépp yatam ba soppaleku na jaan, lekk na lépp. Mu ne ko seetal ma Moussa ndax dafa kontaan wala dafa tiit. Mu ne ko Moussa kontaan wala dafa tiit? Mu ne ko kon lii mu def du moom yàlla la, bu doon moom moo ko def xam na li mu def du ko jaaxal, def cee kontaan, waaye lii moom xamu ko, kon keneen a ko def, kon li muy woote ne yonent la, man gëm naa ko. Ci la Firawna mere, ci la daggee seeni loxo ndeyjoor, seen tànk càmmoñ, jël buum def ko ci baati ñenn, daal di ko acc karab ba mu dee. Waaye nit ki bu xasee gëm, boo doon sotti diw ci kanam it, waaw du tax mu dellu gannaaw mu. Yàlla na yàlla may ngëm yàlla ya rabbi. Moo tax fa ulqiya daal di sànnandi ko weef asaharatu njaberkat ya sujjadan, ñu daal ne nugum, sujjadan ñu daal ne nugum. Xaalu ca lañ ne aman naa ñun dey gëm nañu bi rabbi Haaruna, waaw ci yàlla mi yebal Haaruna wa Muusa. Xaala ci la Firawna waxee amantum da ngeen di gëm lahu ñeel ko xabla jëkkat an aazana may joxe ndigal, waaw jëkkat may yëglu lakum ñeel leen. Innahu naka kooku njëkk a sujud la kabirukum, mooy ka gën a mag ci ñoom, mooy ki leen doon jàngal. Allazi mooy ka nga xam ne allamahum moo leen allamakum moo leen jàngal asihra njaber. Firawna daal di mer ne falaw xatti ana dinaa dog ak dog ay diyakum seen loxo wa arjulakum ak seen tànk min xilaafin ci wuutal, wala usallibanakum naa leen pendre, danaa leen yarga, danaa def buum seen baat aj ko fi juzu naxli ci datt tàndarma yi. Wala ta'lamuna da ngeen xam ak xam ayuna ana kan ci ñun ashaddu moo gën a tar azaban ci mbugal, wa abqa ana kan la mbugalam di gën a des. Ah Firawna wax na loola la, waaye taxul gaañ a tiit, taxul gaañ a jàq de. Xaalu ca la ñu waxee lan siraka duñ la jeexital mukk, duñ la tànn mukk yow Firawna, waaw duñ la ëffal mukk ala ma jaana ci kaw li ñu dikkee minal bayinaat ci yu bir. Wallazi ka nga xam ne fatarana moo ñu bind, ñun moom la ñu tànn di yàlla. Faq di na nga wéyal ma anta la nga xam ne yow xaadin aji wéyal nga ko, li ngay def def ko, ñun faale wuñ ci dara. Innama tax di déet ngay wéyal, déet ngay atte haasi lu dul alxayaati dunya, dundu àddina dong la. Métitu àddina dina jeex te métitu àllaaxira du jeex. Ñun tànn nañ métitu àddina ngir ñu mucc yowmal qiyaamati. Inna naka ñun de amanna gëm nañ bi rabbina suñu boroom, li yaxfir lana ngir mu jéggal ñu xataaya naa suñu njuumte, wa ma ak la nga xam ne akraxta naa yaa ngi ñuy forcer te bëgguñ ko, yaa ngi ñuy forcer, yaa ngi ñuy sóob ale ca loola la mina sihri ci njabar. Wallaahu yàlla day xayrun yiw ci moom la nekk, te wa abqa yàlla mbiram mooy mujj ba faw du jeex. Maa indakum yanfaddu wa maa indallahi baaxin. Ah innahu luy mbir tey mbir man jaaman ya ati képp koo xam ne dana mu dikke, képp koo xam ne dana mu dikkee raboo boromam mujriman fekk bandi la, mujriman fekk kamasa la, mujriman fekk bàkkaataakoon la. Képp ku dikkee yàlla fekk yaa ngi nekk kamasa. Waaw fa inna aji sax la lahu ñeel kooku la jahannamu safara, te laa yamuutu du dee Fiihaa ci safara soosale. Waaw, ngir dee benn la te def na ko, wala yaxya du dund, ngir bànneex amatul foofale. Wa man yaati, képp ku dikkee Yàlla, mu'minan di aji gëm, xat ci dëgg-dëgg fekk amila jëf na asalal jëf ju baax, fa ulaayika ñooñu dey lahum dana leen ñeel a darajatul ula, daraja yi nga xam ne ñoo gën a kawe. Xat nag ñeent la. Xat ñeent la: xat li taxqiiq, xat li taqrib, xat li taksir, xat li taqlil. Am na xat koo xam ne dafa dëggal si, naka xat aflahal mu'minun, julli di dëgg-dëgg mucc nañ ko. Xat boobu dafa dëkk ngir taxqiiq, dëgëral mbir mi. Am na xat bu dikk ngir wane ne mbir mi daanaka jegeñ na, dafa sës rëkk. Mooy boo ne xat xaamati salaatu, xat boobale mooy sës na rëkk julli gi. Boo ne xat ya juudul karimu, bari na ku tedd bu tabee. Boo ne xat ya juudul baxiilu, bari na ku nay bu tabee. Déedéet, da nga ne néew na ku nay bu tabee. Kon xat yaa ngi noonu, ngeen jàpp ko. Xat bii day dafa dikk di dëgëral ëllëg boobale jannaatu adnin, Yàlla mi ngi leen dencal aljana goo xam ne aljana gu duunuun la. Aljana boo ci duggee doo feebar, doo màgget, doo ragg, doo yooy, amul xuloo, amul xeex, amul dogo, amul ŋaayoo, amul guddi, amul bëccëg, amul noor, amul cooroon, amul lolli. Noo bëgg rek noonu la. Yàlla nañ ci Yàlla boole yaa rabbi. Jannaatu adnin, aljana gu duunoon, aljana gone tajri dana daw min taxtihaa ci ronam al anhaaru, mboolem ay xeetu walangaan. Waaw, déegu sangara, déegu meew, déegu soow, déegu ndox, déegu lépp loo xam ne lu nit di naan la ci këru àddina gi, fekk Yàlla defar na ko. Naanu al àllaaxira doo ci def fleur d'orange, fleur d'orange Yàlla moo ko ci def. Doo ci def muscade, doo ci def muscade, Yàlla moo ko ci def. Lépp loo xam ne lu ñu war a def la ci lu ñuy naan, doo ko ci def, Yàlla moo ko defee noonu le. Xaalidina ñuy waay béel fiyaa ci aljana. Wa zalika dee dugg aljana daal jazaaw mooy fayu man képp koo xam ne tazakka sellal na. Yàlla nañ sellal boog yaa rabbi. Wala xat ci dëgg-dëgg aw xëy naa juux nañu ilaa Muusa, ne ko yow Muusa, Firawna day du dégg. Anisri na nga rañaan. Rañaan mooy doxi guddi, bu dee bëccëg la taañaan la ko wolof di wax. Doxi guddi mooy rañaan, waaye doxi bëccëg ñu ngi ko tuddee taañaan, wala doxi yeneen jamono ñu ngi ko dafa yuq. Yàlla ne Muusa na nga rañaan, anisri na ay na nga rañaan bi ibaadi ànd samay jaam. Wadrib na nga sadd lahum ñeel leen tariqan yoon fil bahri ci géej yabasan dana wow kongu. Ndeysaan Firawna, Muusa xëy daal di ànd ak mboolem xeetu Israël. Muusa doowul égyptien, dafa judd rek, juddu jéeri la. Du xam ngeen juddu jéeri? Mi ngi mel ni bambara bu juddoo fii, juddu jéeri la. Wala pël boo xam ne mi ngi juddu Dakar, juddu jéeri la. Wala séeréer bu juddoo Mali, juddu jéeri la. Firawna moom, Muusa moom juddu jéeri la. Ay maamam ñoo gàddaayoon ñëw Égypte, ba moom mu juddu ca. Firawna sonnal leen. Tey nag mi ngi dellu ci réew ba nga xam ne fekk na fa baax. Ba ñu dawee ba yegg ci géej gi, bani Israël daal di jooy ne ey yow Muusa, cànkute dikk na, géej suñu kanam, Firawna suñu gannaaw, ana fan la ñu jëm? Yàlla ne ko Muusa, sa yat bi dóor ko ci géej gi. Ba mu ko dóoree mu doon 12 yoon. Ñi nekk ci yoon bi duñu gis ñii, ñi nekk ci yoon bi duñu gis ñële, ndax duusi géej moo nekk seen diggante. Ñu daal di jàll. Mikaayil nekk Firawna ba mu ñëwee ci géej gi, bugg a dugg taxawaat. Xaamaan ne ko duggal. Mu ne ko dëgg-dëgg li may yàgg ci jamono yëpp mbedd ci biir géej, loolu moom gisaguma ko, lii leneen la. Gis nga delloo si na xelam. Moo tax lu nit woote rek jaaxle moo dikkagul, waaye jaaxle bu dikkee rek nit dellu ca la nitam nga rek. Waaye Jibril daal di jaar ci kanamam, nee nañ xeti wajan daal di xeeñ fasu Firawna, mu daal di xëcc ay ngalaabam rek daal di ko rëcc. Amatu ci pexe, mu topp leen, ay nitam topp leen. Jibril daal di génn fële. Xam naa keroog la téléphone sans fil feeñee. Mikaayil nekk fii, Jibril nekk fële, naan ko ndax gaa yi dugg nañu? Mu ne waa gaa yaa ngi dugg. Ndax bani Israël Moussa génn na? Waa Moussa génn na, ñii ñëpp dugg nañu. Mu ne des na tuuti, xaaral tuuti, ñëpp dugg nañu. Mu ne dugg na. Mu ne Moussa, jëlal sa yat bi nga dóor géej gi. Ba Moussa jëlee yat bi dóor géej gi rek, ci la yëpp dajaloo, ci la Firawna dee. Bu njëkk ku dee ci géej dootoo génn.
Day mel ni puso bu daanu ci biir teen, jeex na. Waaye Yàlla xam ne bu bàyyee noonu, comme Firawna dafa ne woon Yàlla la, kon dañuy ne moom toxu na ci addinaam bi, dem na ci beneen addina. Moo tax Yàlla ne ko al yawma nunajjika bi badanika litakuna liman xalfaka aaya. Yow Firawna, doo nëb, doo yàqu, dañ lay bàyyi nga wow naka mbott bu dee ni muy wowee. Bu ëllëgee lu àddina yàgg-yàgg ñu lay gis, xam ne li xewoon démb lu am la woon. Ba léegi boo demee Égypte da nga gis Firawna mooy muumiyaa yooyu le. Kon dégg nañ ko. Ah, Yàlla nee na fadrib, na nga dóor, lahum ñeel leen, tariqan yoon, fil bahri ci géej gi, yabasa muy aji wow, laa taxaf, bul ragal, darakan ku la dab, gendarme yi, policier yi, bu leen ragal, wala taxsha, bul am tiituwaay, na nga dellu ci Yàlla. Fa at boom la leen toppee Firawna, moom Firawna, bi junudi ànd ak lëlam nga. Waaye day fa xashiya muur na leen, minal yami ca ñukku ga, géej ga muur na leen, maa ci anam ga nga xamee ne xashiyahum la leen muuri ci coobeeru Yàlla. Wa adalla sànk na Firawna qawmahu ay nitam, wa ma hada te jubul moom Firawna, jubul, jubbantuwul, jubbantiwul te jubuwul. Yàlla ne yaa bani Israël, lii yëpp jaar naa fi ak yéen. Ah, xat anjaynaakum musal nañ leen, min aduwikum seen noon nga, te mooy Firawna. Waa naakum ñu dig leen jaani ba tuuri ca wàllaa doj ga, al aymani ba fare ndeyjoor, te mooy jabalu Muusa. Yàlla woo Muusa wax ak moom. Yàlla yemul foofu, bañ nekk ci àll ga daf leen doon wàccel ay lekk, nàkk goo xam ne, ah, nàkk goo xam ne sungu fi tàndarma bu ñu mooñee lem la. Mbokk yi, lii neex na de. Di leen wàcceel ay kelew, kelew moo gën a rëy cokkeer te yeggul ci ganaar, mu leen koy toggal di jóge asamaan di ñëw. Wa nazal naa wàccee nañu benn par benn, aleykum ci yéen, almanna suuñ, wa salwa ak kelew. Kulu lekk leen, min tayyibaati ci waay teey, maa razaqnaakum lañ leen wërsëgal. Wala tadraw bu leen beew fii ca loolale, fa yahilla bu ko defee dana cippeelu, aleykum seen kaw, xadabi sama mer. Wa man képp koo ne yaxlil dana wàcc, képp koo dana cippeelu aley ca moom xadabi sama mer, fakat ci dëgg-dëgg xawa kooku xaweeku na, te ku xaweeku dootoo baax leeti. Wa inni naka man Yàlla la xafaarun mooy man may dappati waa koon ci jéggal. Boo tooñee ma jéggal la, danaa téye ne da nga tooñaat, te boo tooñaate ma jéggal la. Xafaar li man ñeel ko ne taaba tuub na, wa amala te mu gëm, wa amala te mu jëf saaleen lu baax, su maxta daa topp mu jub te jublu, tey juble tey jubbanti. Ah, Moussa nag ba ñu jéggee géej ga, mu daal di dem ci doj ya. Ah, fekk wooteeg Yàlla ñëwagul. Yàlla ne ko maa ajalaka, ana lan moo la yàkkamti loo ba nga dikk, an qawmika wali say nit, yaa ko yaa Moussa, yow Moussa. Xaala mu ne ñoom day ñoo ma topp rek, ki ñu defal teraanga bi di Yàlla. Dellul nga ne ko jaajëf ngir mu yokkal ñu. Xaala mu ne hum ñoom day ulaa i ñii ala asri ñu ngi sama jeexita, ñu ngi nii sama gannaaw. Wa ajiltu man moo tax ma yàkkamti ilayka jëm ci yow Yàlla rabbi sama borom, li tax laa ngir nga gërëm suñuy jëf. Ndeke balaa Moussa di ñëw am na keneen Moussa bu fa nekkoon, mooy Moussa Samiriyu. Ba Moussa demee, xam nga ñaari Moussa moo am. Moussa ibnu Imran, kooku Firawna moo ko yar mu nekk yonant. Moussa Samiri nee nañ Jibril moo ko yar mu nekk yéeféer. Ndeke ku naroon a bon boo ko dugaloon ci biir Kaaba gi dafay bon rek, waaye ku naroon a baax boo ko dëkkale ci biir bisorom bi dafay baax rek. Yal na Yàlla boole ci ñi baax yaa rabbi. Ba lii amee, ndeke moom yaayam daf koo jur fekk du doomu yoon, ñu mu sànni ko. Yàlla na Jibril, xale bi nanga ko toppatoo, am na luy dikk ci kanam, ci moom lay jaaree. Ndeke Jibril bu ñëwee, bu tegee tànkam ci suuf rek, foofu dafay daal di dund. Bu dee suuf su wow la, ñax bu tooy feeñ. Ndeke moom jël na ca denc. Kero ba Muusaa demee di wuyu ji Yàlla ngir mu andil mbootaayu Israël li leen Yàlla digal ak li mu leen tere, mu daal di dajale seen alal yëpp, wurus yeeg xaalis yeeg libidoor yi, daal di ko tëgg, mu doon estati mel ni aw sellab nag. Suuf soosale mu daal di ko jël def ko ci nag boobu rek, mu tàmbali di nàññ, tàmbali di yëngu. Mu ne kaay leen, Moussa Yàlla gi mu seeti woon ñëw na gannaawam. Gis nga ni mu yàqee. Moo tax yàqkat benn sànkar la, bu duggee ci pañe rek dana yàq lépp. Yal na Yàlla musal ci yàqkat yi. Yàlla loolu lay nettali fii. Ah, xaala ci la Yàlla waxee fa inna naka ñun dey xat ci dëgg-dëgg fartan naa la jël nañu xaw ma ka say nit min baadaka gannaaw sag dikk. Waa delloom sànk na leen Saamiri, te mooy Muusa Saamiri. Faraja ci la delloo Muusa ilaa qawmi jëm ci ay nitam, xadbaana muy aji mer, asifan muy aji naqarlu. Waaw, ah, xaala ci la waxee yaa qawmi yéen samay nit, alam ya itkum ndax digu leen Rabbukum seen boroom wa adan dig boo xam ne hasanan diggu rafet la. Afa taala ndax dafa yàgg aleykum ci yéen al ahdu dig boobale am wala aratum da ngeen nomm an yahilla bay ci peelu aleykum seen kaw xadabun mer min rabbikum bawoo seen boroom fa axlaftum ba ngeen wuutanteg wa adis mawidi sama dig ba. Xaalu ca lañ tonte Muusa ne ñun dey ma axlaf naa wuute wuñu mawidaka ak sa dig ba nga ñu digoon bi milki naa suñu coobere bopp de, walakin naa waaye naka ñun xumil naa sefoon nañu, sefe woon nañu, yenn woon nañu awzaaran ay gànjar, awzaaran ay diis diis, awzaaran ay jumtukaay, ay alal, min zinatil qawmi jóge ci taartal waa Égypte, seen long-long ya dañ ca jëñ ca jëloon, seen caqa ya, seen njara ya. Fa qasafnaaha ñu sànni ko ci biir safara si ba mu ruy, ñu daal di ko tëgg muy lii. Fa kazalika naka noonu day alqaala sànni as-Saamiri moom Saamiri yu fa axraja mu génne lahum ñeel leen ijlan aw estati boo xam ne mi ngi mel ni aw yëkk aw sell nag jasadan muy aw yaram, waaye lahu ñeel na ko xuwaarun aw naññ, mi ngay naññ di mbuuy naka ni nag di naññ di mbuuy. Fa qaalu ca lañ waxee haza kii day ilaahakum mooy seen boroom wa ilaahu Muusa te mooy boroomi Muusa. Fa nasiya mu fàtte. Afala yaraw na ndax gisuñu moom nag boobu allah yarju mun te delloo ileem ca ñoom xawlan kàddu wala yamliku te du attan du mun lahum ñeel leen daran jëñ lor wala du caagan nafan xacc njëriñ. Wala kat ci dëgg-dëgg day xaala waxoon na lahum ñeel leen Haaruna min xablu balaa Muusa di ñëw, yaa qawmi een yéen samay nit, innama déet futintum bu dul lëjal na leen bii ci lii muy def de, wa inna rabbakum seen boroom arrahmaanu mooy aji yërëm gi di Yàlla, fattabi'uni na ngeen ma topp waati u na ngeen sukkandiku, na ngeen dégg, na ngeen.
Diafar Santo, 2138 habitants, situé dans la commune de Bémé, dans le département de Sédhiou. Ce village vient de bénéficier de la construction d'une case de santé à hauteur de 22 millions de francs CFA. L'œuvre, un Martiniquais.
J'ai vu en 94 ce qui s'est passé avec une femme enceinte sur une charrette. Elle a dû faire 56 km entre Diafar Santo et Sédhiou pour pouvoir accoucher sur une charrette. Depuis ce jour-là, ça m'a fait tellement mal au cœur. J'ai dit, il faudrait que je fasse quelque chose pour que cette population puisse avoir, même les environnants, c'est pas Diafar seulement, mais la population environnante puisse avoir quelque chose de concret pour pouvoir au moins sauver des vies et sauver nos frères et sœurs.
Une case de santé.